Du ma fi nekk di yàq deru kii que ce soit. Babacar, li ma waxante ak moom, moom xam na ko. Daf ma laaj dama lay fréquenté, ma ne ko maag Marie-Louise fréquenté nañ benn at de temps. Ma ne ko ñu bàyyante, ku nekk jël sa yoonu bopp. Ma ne ko maag Marie-Louise du ñu wax parce que dafa dem Thiès fanaan ak sama far Ablaye Dieye. Comme xam nga, mais bu fi nekk di naan ay danga maa joxe yére ma sol, man musuma sol sa yére.
Racky.
Musuma sa dërëm, musuma fanaan sa kër.
Racky. Racky.
Te musoo ma présenté beneen góor bu dul Abdou Aw, te Abdou Aw laaj ko est-ce que maag moom mës nañu génn wala mës nañu def dara lu ñàkk fayda.
Racky. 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 Racky.
Waaw.
Racky, yaa may dégg?
Maa lay dégg.
Nga ne damaa dem France, sa copain Ablaye Dieye.
Ablaye Dieye nga fanaan ndax moom ko wax loolu ma ne loolu ñëpp jot nañ ci.
Ah d'accord, léegi bàyyi, léegi d'accord naa lool. Léegi déglu ma, léegi nga ne ñëpp jot nañ ci, d'accord. Loolu su ma paree Ablaye Dieye naa ko. Léegi yow dama lay laaj, yow est-ce que ñëpp jot nañ ne que barki dem moo Njaay nga yàq biir? Ñëpp jot nañ ko téléphone boobu nga yor, Cheikh Kouyaté moo la ko jox, ak ñëpp d'accord nañ que Seydina Laay moo lay jooyloo. Ba xam nga ne yow mariage bi du am, ba xam nga loolu, yow xamoo ci kan ngay dugg de bu nekkee pour sos pour.
Bu dee yow yaa Yàlla, yow da ngay
Dina woote waat.